Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di
Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek ne tey ñu ngi fi ñëw ànd ak sa taalibe, sa xarit, waaye sa rak, donc le maire de la commune de Passy, Baye Niass, ci bés bu am solo muy bésu gàmmu. Donc at mu jot niñ koy faral di defee, di ko defee Taïba Niassène, donc noonu lañ ko defee tey jii fii ci Medina Baye. Donc ñëw ziyaare si la, waaye aussi sàkku si ñaan, feddali aussi kóllëreem sa diggante ak moom. Kóllëre gi, mën nañu wax ne li ko sabab lu yaatu la. Bu njëkk bi mooy sa waajur bu jigéen bi nga xam ne mu ngi ci wetam, uuf ko te di ko jàppale ci lépp loo xam ne mu ngi ci. Te loolu yëpp su koy def, dafa fekk mu am ci sa accord, nga sawar ci ànd boobu noonu. Kooku it féete ko fu am solo ci li nga xam ne ci la nekk. Donc kon bu fi ñëwee, dafay mel ni këram la ñëw, waaye dafay mel ni aussi doomu ndeyam la seet. Beneen bi mooy, comme ni ma ko waxee rek, bés bi nekk bés bu am solo. Au delà de relation yi ngeen seq ci mbokk, te Yàlla def mu nekk autorité ci réew mi, donc nekk kilifa, yaakaar naa ne tiitër lay doon ci yéen. Mu bokk ci faydu bi ba pare am cër boobu ci état, dafay tax bu bés bi jotee, képp koo xam ne nii kilifa nga ci faydu bi, dina baax mu jaar fa saafuwante ak yow, ndax responsabilité boo xam ne nii dëgg la dañ ko dénk ci askan bi, waaye bi ci ëpp solo mooy ñi nga xam ne ñooy mbokk yi. Suñu waxee mbokk yi, mooy mbokki deret yi ak mbokk faydu bi. Loolu moo tax mu sol dàllam ngir ñëw yeesal ziyaaram ci yow, waaye aussi sàkkuwaat ñaan ci yow ci responsabilité yooyu nga xam ne nii président de la République dénk na ko ko, waaye ci yaakaar gi nga xam ne aussi waa Passy am nañ ko ci moom, nga ñaanal ko Yàlla mottal yaakaar googu noonu. Donc loolu lañ bëggoon a ubbee rek ci ay kàddu. Beneen bi mooy di gërëm sa waajur bu jigéen, waaye aussi di nuyu suñ tante Daba mi ñu àndal aussi, di la wax ne am nañ mbégte lool ci nekk bi ñu nekk ak moom, ndax wax dëgg Yàlla ku ñu dimbale la, daf ñu wuuf en tant que yaay, jàppale ñu ci liggéey bi, taxawuñu ci zaahir, taxawuñu ci baatin. Donc lu mel noonu bu ñu ko amee, témoignage boobu dinañ ko def fii ci sa kanam, nga xam ne fépp fu mu la war a féetee mu ngi féetee nañu fa. Lépp loo xam ne yaay mu ngi koy def ci doom, loolu mu ngi koy def ci ñun. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it, Yàlla gën a dëgër taxawaayam, Yàlla gën a guddal fanam, Yàlla may ko wér, barkeel lépp loo xam ne am na ko ci njaboot. En tout cas am nañ mbégte lool ci moom, ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci ñun. Loolu daal mooy kàddu yi ñu bëggoon a tijjee rek. Bu ko defee ñu jox monsieur le maire kàddu gi, mu yeesal ay kàddu ziaram. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum sëriñ bi. Ginnaaw bu ñuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu peut-être yokk ci kàddu yi nga xamante ne Babacar matale na lépp, parce que ñëw bi fii dafay am ñaar yoo xamante ne ñoo koy sabab. Ci jiitu nag, te ma gën ma yitteel, mais ak lépp loo xamante teg na suñu kaw, lu ñu ci ëppal mooy d'abord ñëw yeestuwaat suñu taalibe, gën ko confirmer, gën ko firndeel si li nga xamante ne mooy suñu bëgg-bëgg ak suñu gëm-gëm. Bu loolu weesoo aussi, Yàlla def ñu am lu ñu ndomba tànk Yàlla tey dafay jot si bés yu amee, ñu jóg baaxu dem si kilifa yi, surtout rawat na ñi am yaakaar si baax a baax si ñoom, ñoo dékk leen ay ñaan jëmale ko si ay yi nga xamante ne moom lañ suñu ay ndénkaan yu nekk suñu ndodd bi. Waaye laata loolu, bi ñu ñëw fii, dañu ànd ak ñi nga xamante ne tey mën naa ne lépp lu ma am wala lu ma mën, ginnaaw Yàlla ñoom la, parce que ñoomay taxaw ci côté bu nekk, si guddi bi, bëccëg, fu ma nekk ak fu ma nekkul. Yaakaar naa sànq bi ñuy nuyoo ñu ne koy présenté, ñu ci jiital rek, mun na am na tey bi fi ñëw, mën nañ ko épargner nag en tant que yaay, dañ koy épargner, dañ koy indil en tant que collaborateur maire, muy madame la maire Khady Fall mi nga xamante ne li Babacar wax ci moom doyut. Yaakaar naa ne ku nekk xam na taxawaayam ci man. Dem na ba tey jii, yaakaar naa ne yitteem ci man sax moo ëpp ci yow. Te loolu nag su amee, parce que yaa baax rek nangu ko, parce que nag tey léppam yaa ko yore, féppam yaa koy taxaw, waaye nangu nga ak sa baax ak yéene bi nga am ci man, nga bàyyi ma ko mu defal ma. Ànd ci encore ak suñu sœur comme moom tamit Fall, ñu koy ziar moom tamit, parce que tamit daf ne suba tey Khady Fall war a ñëw, mu ji bàyyi léppam. Xam na ñu suñu dox moom Khady Fall mën na ko, ay mën na am moom mënu ko, waaye bàyyi na léppam ñu ànd ak ñun. Ànd ak loolu yëpp nag, ñu ànd ak également ñi nga xamante ne ñu ko waxee sànq, suñu collaborateur lañ, mais ñoo xamante ne tey Boo ko waxee rek ñoo ci day di ko wax. Lu ma mën a doon ginnaaw Yàlla ñoom la. Parce que ñoom ñooy daw ci man guddi ak bëccëg. Tey mën naa ci lim ko ci mel ni Ousseynou Diakha mi toog. Naa Babacar Diakha sànq moom tamit. Sama directeur cabinet. Kii di Babacar Soxna. Kii également di El Hadj Thior. Mën naa ci lim Tamsir mais nga xamante ne tey lépp lu sport tey jeunesse moo ko yore foofu dëkk ba. El Hadj Fall mooy ànd ak madame le maire si oto bi. El Hadj Babou Mohamed d'abord. Mais ñi nga xamante ne nag ci njaboot gi lañ bokk doublement. Dama leen bëgg a mujjee. Di wax ne ñun lu ñu boole suñu diggante bi, Yàlla dafa def tout le temps am ñu koy doxal. Même su fekkee sax xaw na manqué sama côté. Mais tey ku mel ni tey Xadijatu Jeeju mii nga xamante ne wëllëre la si ñun. Tey lépp tey boo xamante ne am nañ ko tey muy doxal tey si suñu politique bi. Amaana sax ñu ci ñu bëri xamuñu leen, moom lañ xam. Parce que moo yor tey lépp lu social si municipalité bi. Mais mu nekk koo xam ne ku jub, ku la bëgg aussi, ku la bëgg, ku la bëgg. Waaye nag di la firndeel ne ñun de rëccuwuñu ànd ak moom. Parce que taxawaayam suñu côté rafet na, jub na, te loolu moo tax tey ma tànn lu toll ni tey lépp lu social dëkk ba teg ko ci loxoom. Waaye rëccuwuma ko. Donc di la xamal loolu nit kay mu nekk kenn si njaboot gi. Yàlla boole ñu bokk si nekk si sa keppaar. Mais Yàlla ma xamal la ne ku baax la, ku bëgg la aussi tamit, ku la yittewoo. Kii tamit nekk na la si këram muy Asetu Kebe. Yàlla moom tamit def na ko moom tamit mooy kenn si ñun. Xam nañ seen yéene ñoom ñaar ñi si seen diggante ak yow. Donc ñooñu tey, du ma la wax ne dañ la koy dénk parce que yaa ñu njabootu ñëpp. Waaye dinaa la firndeel ne la ñu la bëgg lañ, ñu lay safoo lañ, mais également ñu am yaakaar si ñu la si seen diggante ak ñoom. Donc di ko gën a firndeelaat sa kanam. Di la xamal ne tey bi ñu ñëw fii, li ci jiitu comme ni ko waxee sànq rek, mooy en tant que talibé, ñëw firndewaat suñu talibé. Sàkku si nag également deuxième point bi mooy ñaan bi. Ñaan bi mën nañ ko ñëw indil ko si ñun. Waaye ba ci jiitu nga xamante ne jàpp nañ ne mooy bi gën a farat mooy Sénégal bi ñu bokk. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax baax si yow. Ñu nga ñaanal ñu ci. Su may wax ñaan nag Sénégal, man damay bokk si ñi nga xamante ne rek dama naan man na Sénégal jàmm am, am jàmm rek. Pour man su jàmm amee lépp si la xaj. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ne dinaa ko jiite Sénégal gi ñu jëm si. Beneen bi nag mooy nga xam ko. Yàlla nattu ñu dénk ñu dëkk bee muy Passy. Nga xamante ne tey lépp lu ñu mën am moo ñu ko gënal. Parce que loolu la ñuy jox. Te kon nag yaakaar la bu rëy bu ñëpp si ñun. Donc fépp fu ñu jàpp ne am nañ fa it yaqin ne am nañ fa ñaan ñu fa mën a jël ci, dañ ko daw wuti ko. Rawatina nag yow mi nga xamante ne benn da nga xam Passy, ñaar tey am naa mën naa ko wax ci kanam ñii, da nga jug dox ci muy guddeeg bëccëg, nga fanaan ci ñaanal ñu pour Yàlla jox teg suñu loxo bi. Xam naa tey sa bëgg-bëgg non seulement dañuy ñaanal, mais sa yéene moo doon tey ñu am réussite pour plusieurs raisons. Donc moo tax ñu ñëwoon daal en tout cas ko firndewaat, tegaat ko seen loxo yi, ngeen si sàkkuwaat ñaan. Beneen bi nag mooy ñaanal la yow. Yàlla yàggal la fi, Yàlla may la wér. Sanc bu bees bii nga xam def nga ko, Yàlla nañ ko rappal ak jàmm. Parce que liñ ci yëpp yëpp xam naa ko, mooy taalibe yi am fuñ makkaan, taalibe yi nekk ci jàmm, taalibe yi am yitte. Te loolu nag boo koy def yëpp pour njaboot gi rek moo tax. Yàlla na Yàlla yokk la, Yàlla na Yàlla taxawu la. Di la xamal ne beneen bi mooy sag nga si ñun. Cheikh Ousmane sag nga si ñun. Cheikh Ousmane sag nga si ñun. Gaa bi nga nekkee bi nga xamante ne tey suñu sëriñ bi suñu, mais beneen bi dafa nekk tey suñu deret, suñu mbokk. Donc ndam la ñun tout le temps ñu ngi lay dégg si yoon bi nga nekk. Parce que nag yombutoon. Fi nga xuusee ak bi ngay fi tey ba tey bu ñuy lim ci pays bi dina ci boole ndam la suñu xamal ñu xamal la loolu. Loolu jeexoon nag. Ñu lay masawaat encore une fois. Xam nañ ne période yi moom période sonn la. Période la yoo xamante ne seen yitte yëpp da ngeen koy bàyyi ci leen. Donc di ñaan Yàlla rek mu taawul la ko. Yàlla taxawu la bu baax a baax a baax. Ñu daal sëriñ may kàddu yi nga xamante ne andi woon nañ ko. Xanaa du ma denc aussi. Su fekkee ne fii ñuy waxee tey mu leer ma ne tey Passy la ko wër yëpp, li may wax nii ñu ngi koy déglu directement. Parce que dafa am lu ñu fa teg tey muy rajo. Ñoom kii Babacar ñoom dirigé ko tey ñëw fii Babacar Soxna. Donc ñu ci ñëwaale du ñàkk. Ñu sànni wàlla nga ñaanalaal rajo boobu mu dem ba nekk télé. Bëgg-bëgg bi, yéene bi, seen taxawaay matal na ko. Muy moom ma di ko jàng ak Kéba Fall ak moo Cun Cun, ñu ngi ciy doxal loo xamante ne doxal bu mucc ayib la. Donc ñu ñaan daal sëñ bi nga ñaanal leen tamit si lii nga xamante ne ñu ngi ciy yëngu. Mu nekk loo xamante ne ëllëg nañ bokk suñuy jiite ji. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Ñu ngi lay sant lu bari, di la gërëm, di la jaajëfal. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Comme ni nga ko waxee, li ñu boole bëri na. Mbokk deret boole nañu, loolu Yàllaa ko tànn. Dëkkandoor boole nañu, loolu ñu nit dañoo màgg rek gis ne fi ñu nekk fii mooy Passy. Kon dëkkandoor tamit boole nañu. Ba pare ñu bokkaat Baay Ñas, dégg nga, ba pare bokkaat waayjur, dégg nga, ba pare bokkaat gis-gis. Xawma lu ñu boolewut kon.
Waaw, xaw ma lu ñu mën a tàqale daal. Maanaam bu ñu seytaane bëggoon tàqale, instant yi xaw ma fan lay jaar, gisaguma ko. Kon li ñu boole dafa bëri, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla ci yow, ndax man toujours damay xool ne ñi nga ànd ak fan nga leen teg, man foofu laay xool. Bi ñuy ànd yow avant ngay egsi fii ak bi nga yegsee fii, noo mel ak ñoom, ndax changement am na. Man foofu rek laa lay xoolee. Mbokk geeg doomi ndey geeg yooyu yëpp naturel la, Yàllaa ko dogal. Waaye sa jikko bi, ni ngay ànd ak ñii ak li nga mébét pour Passy ak yi ngay dox pour Passy ak say projet pour Passy ak fi nga bëgg a yóbbu Passy, bëgg faa yóbbu Saloum, bëgg faa yóbbu Sénégal, man foofu rek ci laa lay xoolee, ndax loolu mooy njëriñ bi ne ci yow boo bëgg a génnee pour nit ñi. Yonent bi nee na mbindeef yi njabootu Yàlla lañ. Ki gën ci mbindeef yi, dégg nga, mooy ki gën ci njabootu Yàlla yi. Kooku mooy ki Yàlla gën a bëgg. Gis bi ma gis ne ku bëgg gox bi nga, bëgg Passy nga, bëgg nit ñi, mën a jokkoo ak ñi ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana toog yàgg mu ne: "Seetal leen ma ñi ñàkk, ngeen indi ma leen." Ñu indee, mu jël lim am yëpp joxe leen. Ne Yàlla mu ngi leen di dimbalee ci ñi ñàkk, mu ngi leen di mayee ndam ci ñu ñàkk. Feeg yéen a ngi seddal xol yi ñi ñàkk rek, Yàlla mu ngi seen gannaaw. Looloo tax nag jikko yooyu nag moo tax, dégg nga, mu bàyyi sama yaay foofu. Doom joo gis bëgg na dëkk ak yaayam, mu koy téyel kurus, dégg nga, bu ko mu nekk ci wetam di lekk ci lekkam, di ci añ, di ci reer, di ci ndékki, dégg nga. Waaye xam gi ma xam ne sa yaay la ci deret, dégg nga, ci gox bi, ba pare jikko bi ma gis ci moom, moom laa gis ci moom, ma xam ne mën ngeen a ànd, ma xam ne kon léegi, léegi, dégg nga, yaa ma ko gën a soxla, yaa ma ko gën a yeeyoo. Lu ma ko mën a jàppalee nag pour ngeen réussir, dinaa ko jàppalee. Dégg nga, yow lu ma la mën a jàppalee nga réussir, dinaa la ko jàppale, ndax mbokk, ndax dëkkandoor, dégg nga, ndax tamit gis-gis bi ñu bokk, ndax tamit fi ñu teg lépp looy dugg danga ñu laaj suñu xalaat, donte ñun jaamu Yàlla yi gën a xeebu lañ ci mbindeef Yàlla yi, waaye xeeboo ñu. Kon loolu ñu ngi am yaakaar bu rëy ci yow. Damay wax toujours ne li may gis ci yow ak li may liir ci yow, xañ na su ko Saalum yëpp liiroon, sëriñ ci liir ko, dañ la jàppale nga yegg fu sore, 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 sore. Ndax ndaw nga te am nga xam-xam. Li des rek mooy ubbil la àddina bi, te pays bi mën na ko. Pays bi am na relation, war nañ laa mën a ubbil àddina bi, dugal la Nigeria, dugal la Burkina, dugal la Cameroun, nga am relation foofu yëpp, parce que am nga xam-xamu defar Saalum. Waaye nag man yee sama loxo guddul, waaye sama loxo bu guddoon comme kilifa yi, damay jël sa loxo rek dugg yow avion, dem dugg Nigéria, présenté la kilifa yi, dugg fii, dugg fii, dugg fii, ne leen Saalum laa bëgg ñu defar, kii mën na ko defar. Man loolu moo ne sama bopp bi. Waaye Yàlla dogal na nag sama loxo guddul ci zaahir. Dinaa ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati la ba Yàlla joxal la ko boppam, ba nga xam ne sax kenn du wax ne man maa ci jàpp. Yal na Yàlla defal loolu. Waaw, fu ñu toll ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la, aar la ak ñi nga àndal. Nga yëkkati ko, ñoom it ñu yëkkati ko. Boo yëkkati ko te yëkkati ko wuñ ba léegi des naa am solo. Waaye comme yaa ngi yëkkatu, maa ngi gis ne ñoom ñu ngi yëkkatu, loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Ñu nit ñu ngi sàkku seen ñaan bu baax, ndax jullit bu nekk Yàlla mën naa jaarale ci làmmiñam ci ñaan. Ñu ngi sàkku seen ñaan bu baax, di ñaan rajo bi, yal na Yàlla def ko télé, yal na Yàlla feeñal fa ngëneel yu bëree bëri ci barke Yonent bi sallallahu li ñu fay waxtaanee. Yal na jëriñ nit ñi, yal na ci nit ñi gindee ko. Fii it seen kër la, ñu ngi ñaan Yàlla tabax ko ba ngeen xam ne bu ñu ñëwee da nga naan délégation maire bi, seen appartement yaa ngi nii. Incha Allah, loolu tamit ñu ngi koy mébét, incha Allah. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm tamit yaa Xadi, ndax li ngeen ñuy wax ci moom yëpp lu baax la. Su fekkoon ne am na beneen jëw, dañuy am toujours gàcca, waaye ñu ngi koy gërëm moom it, di gërëm Pape Thiam, moom it ñëwut, ñu ngi koy nuyu moom it, di ko ziyaara, ngeen nuyu ñu ko baax a baax. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yombal seen yoon yëpp. Bunt bu ngeen fëgg rek, yal na Yàlla ubbi ko. Réew mi, yal na Yàlla def fi jàmm, te jàmm ji Yàlla ngeen bokk ci ñi ko Yàlla di jaarale. Yal na Yàlla defar Sénégal, waaye ngeen bokk ci ñi ko Yàlla di jaarale seen loxo ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Macha Allah, kontaan nañ trop.
Bismillahi may bàkk.